Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
وهو الذي مدحه أحب لي من ذهب وفضة وإبل، وهو الذي مدحه أحب لي من ذهب وفضة وإبل، فناء عمري في الإله والرسول يكون لا في لعب ولا فضول.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba. Di nuyu Sëriñ Xabaan Jóob. Sëriñ Xabaan Jóob, maa ngi lay nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, bayit wi wala siixa bi wala salaatu ala nabi gi ma indil de am na solo, muy salli ala albaaliqi ruuxil xaqi maa salaamin qaa'idin lil xaqi wa alihi wa sahbihi wamhu jamii ma saani fi kalkali anta samii. Nga xam ne mang ca téere bu màgg boobu di Jaalibatul Maraqib, téere bu gànjare boobu, téere boobu nga xam ne xasida Sëñ Tuubaa yépp la Yàlla nangu, waaye moom nag dafa prouvé, ndax bi ko sëñ bi bindee ca géej ga, da koo sànni ci géej ga, muy bind ma tooy xepp, mu ne damay toppandoo Imaamul Jasoli, bu del fee ci man te tooyul raaful, ma xam ne nangu na. Ginnaaw ga ay weer la ko ab sàndarma bu tudd Moussa For indi ko ci Sëñ Tuubaa, dara siku ci. Kon xasida yépp a nangu, waaye moom nag dafa prouvé ak nangoom, dafa am firnde ju leer naññi. Xasida googu nga xam ne sirru bismillahi rahmaani rahim mi ngi ci, sirru aoudu billahi mina seytaani rajim mi ngi ci, sirru fatihatul kitab mi ngi fi, sirru ismullahi al azam mi ngi ci. Tawhid la feesee dell, te li ko tax a jóg mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi def na ci tawhid ju màgg, waaye yooyu yëpp du ma ci ñëw tey, xëy na beneen yoon, waaye tey moom bayit bi nga ma indil ci laay dikk. Salli alal baaliqi, salli, Yàlla nga julli yow Yàlla, te julli Yàlla ci yonante bi mooy di tagg di kañ yonante bi ci almalaul ahla, wala mooy yërmaane Yàlla ju ànd ak màggal. Albaalix mooy alwaasili ilallahi taala. Albaalix mooy kiy àggale ci Yàlla, kiy àggale ci xam Yàlla. Loolu boo demee ci Sarxu Dalail da nga ko fekk. Boo demee ca téereb Yusuf Nabahaani bi nga xam ne turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom la fay indi ak di leeral tur yooyu seen maana, soo demee da nga ko fekk, muy kitaabul asma fii ma li sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam min al asma, te Yusuf Nabhani def ko. Albaalix mooy alwaasil ila llahi taala, ay ila al ilmi bihi subhanahu, mun a xaalahu fi sharhi dalail. Kon albaaliq mi ngi noonu, salli ala albaaliq. Albaaliq mooy alwaasili, ki àggale ci Yàlla. Ruuxul xaq, salli ala albaaliqi ruuxil xaq. Ruuxil xaq, alxaq mooy Yàlla. Laaf gim ko laaf ruuxul xaq, laaf gim ko laaf ci alxaq idaafatun lit tasrif la. Alxaq mooy le verdict, Yàlla miy dëgg. Kon ruuxul xaq mi ngi noonu. Ñaar yépp tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Jaalibatu Maraaxib xasida ko fees dell la ak turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi mooy ruuxullah bi nga xam ne mooy manbaxul xayaati al xaqiqiya.
Alxaq mooy huwa allahu jalla jalaaluhu. Yonent bi mooy ruuxul arwaax, ci yonent bi ci la ruux yépp di dundee. Wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina, surtout suure aaya 52. Kon sëñ bi mi ngi sàkku Yàlla julli ci albaalix, julli ci ruuxul xaq, na dem ci anwaaru ruuxul muhammadiya, waaye maa salaamin xaidin lil xaq, maa salaamin xaidin lil xaq, ànd ak sëlmal, na ànd ak dolli ko wóolu bu jëm ci yonent bi nga xam ne mooy imaamul huda, nga xam ne ku ko topp gindeeku. Alxaid mooy kii womate, moom de xaid la ñeel wujud gépp, ñeel mbindeef yépp. Gis nga am na balaaxa ci wàllu balaaxa, muqaabala dafa am ci ruuxul xaq ak xaidin lil xaq. Bu njëkk bi maanawi la, ñaareel bi amaliya la, xiyaada di wane matuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama zahiran wa baatina, ci lu feeñ ak ci nëbb. Kon salli ala al baaliqi ruuxil xaqi maa salaamin xaidin lil xaq, mu tekke wa alihi wa sahbihi. Julli googu na dem ba ci aalu yonent bi ak saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lii nag teggin la ak xadratul muhammadiya. Foo tuddee yonent bi, julli ci moom, julli waale ci ay ñoñam, julli ci saxaabaam. Cheikhul Xadim li ëpp ci ay salaatum noonu la. Bi mu jullee ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama, tudd Yàlla ci ruuxil xaq maha salaaminil xaq, sëriñ bi nag ñëw nag ci ñaan, mooy wamxu jamiha ma saani anta samih. Ñaan ginnaaw ba mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak i ñoñam ak i saxaabaam, ñaan Yàlla faral ko lépp lu ko soof ci wet yépp nag, ci bakkaar ak ci stress ak ci musiba ak lépp lu ko soof rek naqare ko, na ko ko Yàlla faral. Ba noppi jeexale ko ne ko anta samih, yow Yàlla yaay aji dégg ji. Mu jeexale ko melaw ci melaw Yàlla yi, te muy Yàlla muy dégg képp ku ko woo, Yàlla muy dégg képp ku ko ñaan. Lii uslubu tawassul la bi asmaillahi alhusna. Kon julli ci yonent bi la ci def ba noppi boole ceeg ñaan. Julli ci yonent bi, yonent bi nga xam ne mooy ruuxul xaq, yonent bi nga xam ne mooy wommat mi dee fi jëmaleen ci Yàlla, bépp gindeeku guñ gis ci leer Muhammad la. Waaye julliwaale ci ay ñoñam ak i saxaabaam, ba noppi nag tëj salaatu gi nag ci ñaan Yàlla mu faral ko lépp lu ko soof, lépp lu ko naqari. Te xam ngeen ni ñaan ginnaaw salaatu ala nabi lu ñuy nangu la. Salli ala al baaliqi ruuxil xaq. Allahu akbar. Cheikhul Xadim moo mën a wax wax ju rafet. Al baaliq mooy kii àggale ci Yàlla, ruuxul xaq mooy ki ci moom, ki nga xam ne ci xol yi ci moom lay dundee. Al xaq mooy Yàlla, ruux gi nga xam ne moo jokk ci Yàlla muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maxa salaamin, salaam mooy al amaanu min kulli suin, dolli wóolu ci ki nga xam ne xaidin lil xaq mooy wommate jëme ci Yàlla mi ay dëgg, ay aji dëgg, mooy wommate jëme ci Yàlla, mooy wommate jëme ci diine yi Yàlla ji. Kooku mooy naasiril xaq bil xaq, ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag na nga far, na nga dañal, na nga effacé ba du bàyyi benn trace. Mbooleem lu ma soof, mbooleem lu ma naqar rek na nga ko effacé. Yow Yàlla yaay aji dégg ji, yaay aji dégg baat yi lay woo, yow Yàlla yaay dégg aji ñaan. Nga gis ni mu feesee dell moom bayit yi ci wet yépp, wàll yi yépp da caa fees. Albaaliq, salli ala albaaliq ruuxil xaq. Yonent bi mooy ruuxul arwaax, mooy waasitatu alfaydul ilahi. Ci yonent bi ci la xol yi dundee ci leeru ko wax yi. Albaaliq mooy ki àggale ci Yàlla, te mooy ki jot, ki àgg ci lef mu gën a kawe ci matug ruux. Xaidin lil xaq mooy yonent bi, mooy imaamul anbiya, moo wommat mi dee fi jëmaleen ci xam Yàlla, moom mooy jottale jëme ci Yàlla, mooy gindee jëme ci Yàlla. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim.
Wa alihi wa sahbihi, moom itam ñooy xatratu nabi, ñooy donn mbit mbootam, ñooy saxaaba yi nga xam ne ñoo ñu toxal diine, ñoo toxal diine. Soo ko jeexal nag, ñaan Yàlla nag far mbooleem lu ko soof, mbooleem lu ko naqari. Jeexale ko nag anta sami, te mooy def tawasul bi asmaillahi husna, wax gi mu wax ne yow Yàlla yaay aji dégg ji. Loolu lu am solo la ci bayit yi, moom la ko jeexale. Kon dafa boole julli ci yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam, ñaan Yàlla mu far lépp lu ko naqari, maanaam ko tëjee ko nag na ko Yàlla, yow Yàlla yaay as-samiix. Yonent bi mooy ar-ruuxul a'zam mi Yàlla bind lu njëkk muy bind univers yi. Awwalu ma xalaqa Allahu nuuri. Albaalix mooy kiy àggale ci Yàlla, te àgg ca martaba bu gën a kawe ci jege Yàlla, àgg ca foo xam ne kenn àggu fa, di ruuxul xaq, nga xam ne ci moom la ñuy xamee Yàlla, ci moom la ruux yi di dundee ci gëmuk Yàlla. Yonent bi mooy waasitul faydul ilahi. Genn leer du jugee ci Yàlla jëm ci xolub jullit lu dul mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ànd ak maa salaamin xaa'idin lil xaq. Mooy kiy tegtale Yàlla, kiy wommate jëme ci Yàlla. Ku ko topp àgg ci Yàlla, ku ko dëddu réer dem ci ay caaxaan. Mooy xaait rabbaani yi, gidd bi gën a màgg mooy Seydina Muhammad, mooy al mursidul awal, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga siixa bi, siixa bu am solo la, wax yu am maana la ci sëñ bi wax. Alxaqu mooy naqidul baatil, mooy ki sax te du soppe ko. Yàlla mooy ki sax, mooy verdict. Alxaqu ci turu Yàlla yi la bokk. Fa taala llahul malikul xaq, suratu Taha, aaya 114. Yàlla mooy aji sax ji, Yàlla mooy ki nga xam du dañ, te lépp lu moom luy dañ la te neen la. Yàlla nag mooy alxaq. Alxaq mooy jëmmi Yàlla ji nga xam ne du fi jug ba mukk. Alxaq mi ngi noonu. Kon maxa salaamin xaidin lil xaq, salli ala al baaliqi ruuxil xaqi, mi ngi noonu. Kon alxaq turu sunu borom la. Gis nga fi mu ko jeexalee, anta samih, yow Yàlla yaay aji dégg ji. Mu ñëw ci wasni fail, siiqa mubaalaxa, mubaalaxa la li tegtale alkasratu wa sumul, bokk ci asmaullahi husna. Alxuraan indi na ko fa bari, innahu huwa samiul basir, suratu Isra aaya 1, inna rabbi la samiu du'a, Ibrahima aaya 39. Yàlla day dégg lu ne, day dégg baat bu kawe, day dégg baat bu suufe, day dégg sax la ca biir xol ya. Wala xad xalaqnal insaana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Kon as-sami googu mooy Yàlla, Yàlla aji dégg la, dégg na lépp. Kon sama woote bi Yàlla dégg na ko, kon na nga ko dégg, déggu wuyu ko. Kon wamhu jamiiha ma sa'ani anta sami, bu ko sëñ bi waxee, kon Yàlla dégg na sama ñaan gii, kon Yàlla dana ma wuyu, na ma wuyu ci sama ñaan gi, ci sama ñaan gi. Day mel naan kon yow Yàlla kat, man de ngoy naa ci yow, ndax xam naa ne dégg sama ñaan gi, sama ñaan gi, te dooma delloo xaa iban may aji, xaa iban may aji loolu. Kon as-sami ci asmaullahi al-husna la bokk. Kon gis nga tur bi dafa riis, salaatu gi dafa riis ci turu Yàlla yi ci ñëw, waaye riis ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuddee na yonante bi albaalix, tuddee ko ruuxul xaq, ba noppi indi ci alxaq muy turu Yàlla, indi ci as-sami. Kon salaatu gi daal nañ ko jeexale ci wax ay ngëneelam. Salaatu gi dañ koy déggee ne yonent bi mooy jëmmi hidaaya, ku ginde ko ci moom ko ginde, mooy ruuxu ruux yi, ku aju ci moom topp ko mu womat la jëme ci Yàlla. Waaye nga gis lim ci ñaan lépp lu ma soof naqari ma nanga ko dindi. Tëje ko nag turu Yàlla wi di as-sami. Kon képp ku bëgg am mbégte, am bonheur, Yàlla ubbi la buntu yërmaande, jàppal ci siixa bi. Siixa bi day far bakkaar, di far ay ñaawteef, day dindi stress, day waral ñu nangul la.
Day tax nga jege Yàlla, day yar xol moom siixa bi ni nga xamee ne Jaalibatu Maraaxib dafay yar nit ki. Képp ku am lu la soof, lu la naqari, nga bëgg mu dañ, jàppal ci bayit wi, te ku ci sax sax di ko wird dootoo am lu la soof. Salli ala albaaliqi ruuxil xaqi maa salaamin qaidin lil xaqi wa alihi wa sahbihi wamhu jamia ma sa ani fi kalkali anta sami. Da nga dem ba dootoo am naqari xol, naqaru xol ku sax ci salaati gi dootoo ko am, dootoo am stress, doo amati dara lu la jaaxal. Manees na ko sikkar suba ngoon su ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon suba ngoon wala 40 yoon ak benn 40 yoon, yëpp ci ay limam la. 313 66 92 ba 1000, yëpp ci ay limam la. Comme neex tamit nga di ko sikkar te bañ ko wutal ab lim, nga xam ne lim bu ubbeeku la. Siixa bi boole na tagg Yàlla, julli ci yonent bi ak i ñooñam ak i saxaabaam, ñaan Yàlla faral la lépp lu ko soof, ba noppi nag def tawasul ci tur Yàlla wi di asami. Kon tagg, julli, sëlmal, ñaan, tawasul mooy siixa bi. Salli ala al baaliqi ruuxil xaq maxa salaamin xaid lil xaqi wa Ali wa sahbi wamhu jamia ma saani fi kalkali anta sami. Ku ci jàpp da ngay dem bay dund stress. Ñi am stress nañ jàpp salaat gi, seen stress day dañ. Kon man na maa yem fii. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.